Nga xam ni moom mooy Guinée Bissau, te ku ne xam na ni en tout cas visite boobu noonu dafay am apport boo xamante ni daf koy indil ñaari pays yëpp.
Waaw Khalifa, c'est la première fois ci li ñu annoncé visite bu mu war a def 24 heures. Kon xëy na kon visite travail la boo xam ni bu am solo la. Te it ku xool démographie ni Guinée Bissau frontière ak Sénégal, ak it kàddu yi nga xam ne président Guinée Bissau yëkkati na ko ni diggante relation bi, seeni cadre yi nga xam ne ñoo bokk ci seeni haut fonctionnaires yi nga xam ne ñoo fa njëkk, ñu ngi leen tàggatee fii ci Sénégal avant indépendance ak ci jamonoy Senghor. Kon loolu relation bu yàgg la. Beneen bi ci des it mooy Guinée Bissau dafa am taxawaay bu am solo boo xam ni soo xoolee fi ñu frontière ak moom, li ñu lié dafa doon loo xam ne nii zone bu xaw a doy waar la boo xam ni il fallait que ñaari réew yi am taxawaay bu am solo boo xam ne nii kenn ku ci nekk di nga am ci benn part, am nga ci particularité boo xam ni boo ko ci taxawee rek di zone boobu muy zone sud bi dina am benn stabilité boo xam ne nii ñoom dañ ko ci doon jouer, Gambie doon ko ci jouer. Moo tax it daanaka ñaari réew la yoo xamante ni li ñuy faral di wax rek, soo demee di nga fa fekk doomu Sénégal yoo xam ne tey am nañ fa kër, dëkk fa, yor fa seenu njaboot, di fa am seen teraanga. Kon bu ñëwee ñoom à chaque fois, Khalifa, li mu déclenché fii tàmbali ko wax ko ci seen projet bi mooy projet bi patriote africaine la. Boobaak léegi mi ngi jóg Afrique, léegi day dugg sous région bi la tàmbali di dugg, di dem di def ay visite, di rencontrer ay chefs de l'État, visite travail yooyu na Khalifa. Xëy na bu ñu demee ba ci kanam ba mu gën a stable fii ak un an jàpp un an et quelques 2 ans, dinañ tàmbalee gis li nga xam ne mooy résultat yi nga xam ne moom la doon jóg di dem ci yooyu la réew nga xamante ni lan la doon dox, yan accord la doon xool sur le plan diplomatie diggante ñaari réew yooyu. Loolu dañ koy ñaanal rek mu gën ko yaatal ak it gën baral li nga xam ne mooy jéego yi, particulièrement nag ci li ñu wër nga xamante ni daanaka ak actuellement fi ñu toll ci wàllu insécurité ci soo xoolee Sahel bi, Afrique de l'Ouest beeg yu ne demee, wàllu terroriste yu ñuy wax, manque de kaaraange geeg lépp. Kon am na ci loo xam ne faaw chef d'État yi joxante loxo, particulièrement moom miy door a ñëw, nga xam ni day door a ñëw bees, ba xam lan lay indi sur le plan diplomatie. Nga xam ni diplomatie bu Sénégal, Khalifa, dafa demoon ba sëngéem. Bari na réew yoo xam ne nawlootuñu woon suñu corps diplomate, parce que passeport diplomate ku jóg yor ko, doo xam kuy diplomate ak ku dul diplomate. Yooyu yëpp il fallait que bi ñëwee mu defaat ci beneen redressement bu am solo.
Voilà, justement Hadj Mansour, comme niñ ko gisee, en tout cas président mu ngay continuer visite am fii ci Afrique nag la ko commencé woon te fi la.